Asalaamaaleykum mbokki internet TFM 2 Sénégal, di la wax nga abonné fekk abonné go. Kon nag tey dañuy ñëw ci mbirum Fallou Fall. Moom ancien détenu boobee di Fallou Fall te ñu libéré ko yàggul dara, daal dinay wax nag jëmale ci diffusion en direct bi nga xam ne dañu ko doon def moom ak Kaliphone Sall, ngir nag jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale bi ñu ko tëjee kaso. Moom nag nee na da koy arrivé muy xeex parti di maanaam daal loolu dafa bokkoon ci dundam. Moom Fallou Fall mu ne maa ngi jaajëfal di sant Yàlla, waaye duma fàtte ma ko soutien yi nga xam ne Sénégal yi defal nañ ma ko. Moom nag loolu la daal di déclaré. Fallou Fall dafa wax rek ne actuellement dafa am wàllum wér-gu-yaram, te nee na day topp li nga xam ne mooy wér-gu-yaramam boobule, ndax dafa sutante. Jamono ji nag mi ngi koy fecc ci hôpital. Muy préciser nag dafay rendre régulièrement ay examen médicaux, maanaam daal dafay dem hôpital gën a xool yaram. Moom daal fasalu dëgg-dëgg li ko jot, dana rek dama feebar, loolu daal la daal di wax moom Fallou Fall moomi la. Ca noonee am na ñoo xam ne dañ ko bëggoon a éviter moom Fallou Fall mu jëm ci ay émission, wante nag da ko dikk ne li ko waral nag mooy Sénégal ñoo ko topp ak internet yi daan na ko bul wuyu benn invitation, ndax ñu si bëri jàppul woon ko woon, rawatina nag bi mu nekkee ci kos yi nga xam ne moom la doon dund lu toll ci 6 at. Caabi féetewoon ko ginnaaw ndax dañ ko fas yéene tëj 15 ans de réclusion criminelle, wante nag ba ci Sénégal yi jógee daal ak justice teggil nattu boobule, ndaxte kat xam nañ ne li nga xam ne moom la ko tantaam doon jiiñ dara du ci dëgg, muy wàllu viol, ne daa violé doomam boobu. Tantam nag nekk wujj yaayam moo defoon nu ni mel, wante internet yi moom topp nañ ko ba Fallou dellu ginnaaw ci wàllum invitation yi nga xam ne télé yi doon nañ ko def. Li nga xam ne mooy média yi Sénégal yi, li nga ko digal mooy toog faju, xool avenir am, ndax loolee nag lañu ko daal di soxlaa. La fàttali nga abonné ci chaîne bi. Jaa ngeen jëf, ba ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar.